Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dal leen ak jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Affaire Marème Dial, yenn ci internet di suivre série bi di Maîtresse d'un homme marié ñu ngi menacé rek ne dañuy boycotter série bi ginnaaw bi nga xamante ne nii gisuñ ci ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial. Également nag Marodi TV ñoom nag jot nañoo réagir par rapport ak li nga xamante ne moom la ñu dégg récemment rek ni ñoom duñu fay seeni acteur. Moo tax nag yenn ci seeni acteur daal di rek jóg daal di révolté wu la ñu xamle nag dinañ ko jukki ci xibaar yi. Dinañ ñëw itam xibaar bi nga xamante ne moom moo ñeel kile di Abdoulaye Diop Khass, ginnaaw bi nga xamante ne nii daal def na ab plainte daal di koy rek jëmale ci waa Sunu Buzz ak waa Mprod. Mu bëri woon nag ay taskati xibaar ak ay cadreur yu rassemblé woon niki démb nag ci mardi bi fële ca section de recherche ngir mën a soutenir seeni confrères. Li sabab plainte boobu nag ak naka la mbir ma tëddee itam dinañ ko jukki ci xibaar yi. Mbokk internet yi, pàcc gën a fës nag ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen nag ci faram-fàcce xibaar yi tey ci àllarba yamook 21 ci weeru avril. Xibaar yi dinañ ko tàmbale ak mbiri ki nga xamante ne nii moom moo di Marème Dial, nekk artiste itam acteur ci woon série bi di Maîtresse d'un homme marié. Ginnaaw bi nga xamante ni nag gis nañ yenn ci ay acteurs yi mu bokkal maison de production daal di reprendre li nga xamante ne moom moo di hashtag bi mu defoon ci compte Instagram am, daal di rek wax ne "Je vis de mon art". Mu bëri lool nag ay internautes yu rek daal di jóg commenté ci li nga xamante ne nii moom moo di rek absence am ci saison 3 bu série Maîtresse d'un homme marié. Mu bëri nag ñu xam ne wax nañu daal ni série bile bu amul ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial, ñoom sax nag dañ koy boycotté ndax gisatuñu sensu série bile. Su loolu weesoo nag, kile di directeur Marodi TV di wuccu turu Massamba Ndour itam génn rek daal di indi ay précision ci kaawu Marème bile, ginnaaw bi nga xamante ne ni amal na ab waxtaan ak ay taskati xibaar yu nekk ca Source A. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, démission wu Halima Gadji, ñu gën ko min ci Marème Dial, amul benn rapport ak li nga xamante ne ni moom moo di cachet, ndax ñoom nag ay maison de production la boo xamante ne ni daal ñu ngi fay bu baax. Daal di waxaale rek ne cachet yi ñuy fay acteurs yi entre 2016 ak léegi multiplier nañu ko par 20. Bokk na nag ca la mu xamlewaat moom Massamba Ndour, nekk njiital Marodi TV, moom moo di rek saison 3 Maîtresse d'un homme marié bile daal boole wuñ ci woon sax nag ay négociation wala sax nag ñuy wax waxi contrat ak ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial. Waaye nag ku ci nekk daal am na droit rek interpréter mbir mi na ko namu ko neexee. Waaye daal lu ñu mën a retenir moom moo di rek ñoom waa Marodi dinañ continuer rek di def ay série chaque année ak chaque saison, ginnaaw bi nga xamante ne daal am nañu moyen de production yi. Waaye daal ci sa tënk, bu ñu ñëwaatee ci lu ñeel ki nga xamante ne moom moo di Marème Dial, moom jàpp na ne rek kenn du rek indi ay preuve ci ay problème cachet yi nga xamante ne ni maison de production boobule am na. Tey waxaale rek ne Marodi daal amul benn yoon problème yi ni mel. Ba tey nag ci absence Marème Dial ci saison 3 bu série Maîtresse d'un homme marié, mu mel ni rek mbir yaa ngi bëgg a leer, ndax it nag bañ ko seetlu ba ci biir, Halima Gadji daal jamono ji nag mu ngi nekk ab égérie ci benn multinationale boo xamante ne daal moom moo ko décroché. Société bi nag di Anzul di rek gérer li nga xamante ne moom moo di wàllug communication wam. Pour mu gën a leer nag, kile di Marème Dial mu ngi fële rek ci Côte d'Ivoire, daal di nag signé ab contrat ak Anzul Multimedia Consulting. Mu nekk nag ab boîte de production et de recherche yoo xamante ni daal dafa focaliser wu ci lu ñu dippee Sud global, maanaam rek lépp lu ñeel wàllu Afrique du Nord ak région subsaharienne bu Afrique. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñu joxe yéen ñu joxe xibaar bile, loolee nag moom moo rek tax Marème Dial daal di quitté fi nga xamante ne moom moo di Marodi TV. Le 15 avril bi nga xamante ne moom la ñu génn, la société bile di Drouz Bazin daal di nag publier photo ki nga xamante ne moom moo di Halima Gadji, daal di annoncé rek moom moo di nouvelle ambassadrice su marque boobule. Drouz Bazin boobule nag mu ngi yëngu ci wàllu textile, maanaam lépp lu ñeel wàllu tissu.
Ak di defar li nga xamante ne ni moom moo di bazin riche. Ñu tënk xibaar bi rek daal di wax ne ki nga xam ne daal moom moo di Halima Gadji, jamono ji dafa signé contrat ak Anzul Multimedia Consulting ngir mën a doon rek ambassadrice su marque bile di Trousse Bazin, spécialisé nag ci wàllug defar li nga xamante ne moom moo di bazin riche. Xibaar yi itam bokk na ci li ci gën a fës plainte bi nga xamante ne nii ki di Abdoulaye Diop Khass, nekk borom këru Soumboulou, déposé na ko rek daal di koy jëmale ci waa Sunu Buzz ak M Prod. Li sabab plainte bile daal moom moo di ab vidéo bi mu publier woon, ñu daal di ci wane muy def ay kéemtaan. Site yooyu nag daal di koy reproduire, mu nag daal di ci mer, daal di wax rek ne yooyee site daal dañuy yàq li nga xamante ne ni moom moo di image am. Mu daal di rek nag dem déposer li nga xamante ne moom moo di plainte am fële ci section de recherche. Ba tax na nag ni ki démb daal ci talaata bi ci suba si daal, ay journaliste ak ay cadre daal di rassemblé wu rek ca buntu section de recherche ngir rek soutenir seeni confrères. Coow li nag bokk na ca la ko yóbbu ca yoon, moo di rek ginnaaw bi nga xamante ne nii borom kër yi Soumboulou bile daal def na ab vidéo daal di wax rek ne soppi na ndox meew. Ba tax na nag itam mu jëlaat beneen rek vidéo daal di rek génne ab béjjën ci ndox. Ñu bari nag daal di defaat ay vidéo daal di démentir li nga xamante ne nii moom la def. Mu bëri nag lool ci ay sëriñ yoo xamante ne nii génn nañ def ko defal ko ay clash, di wax rek ne yëfi charlatan dëgg la def. Loolu daal moom moo merloo ki nga xamante ne nii moom moo di Abdoulaye Diop Khass, mu daal di nag déposer plainte am bile. Ñu xaarandi rek fekk ay fan naka la mbir ma di mujjee. Balla Gaye de nekk mbër, moom nag dévoilé na yenn ci ay projet yi nga xamante ne nii moom la am ngir mën a rek waajal li nga xamante ne moom mooy reconversion, ginnaaw bi nga xamante ne nii dina annoncé peut-être ne bàyyi na li nga xamante ne moom moo di bëre. La mu wax xamle nag ca mbir moomu mooy rek mu ngi liggéey ak ki nga xamante ne nii moom moo di Aziz Ndiaye ngir mën a xool rek naka lay rek tàmbalee yeneen business, ndax nag après bàyyi làmb dafa metti bu fekkee ne rek waajaloo sa bopp ci sa avenir. Ci la rek waxaale ne am na ay tool ak ay ci la wax ne rek am na ay tool yoo xamante ne ni daal mat na hectare ngir rek mën a jublu ci mbay. Te sax nag jot na waxtaan ak président Macky Sall ci ab projet boo xamante ne nii daal am na ko fële ca Casamance. Affaire Fatou Laobé, Pawlish Mbaye mi ngi continuer rek di def bruit ginnaaw bi nga xamante ne nii daal Pawlish génn na daal di wax ni ki la di Fatou Laobé dafay jaay doomam bu jigéen. Waykat bi leen nag di Fatou Laobé génnaat daal di def benn vidéo di ci indi rek ay tontu, daal di koy wax rek ne moom doomam bu jigéen ku am jom la te xam boppam, donc rek talul di taxawaalu bay sax nag moom mu koy jaay. Dem na sax nag ba daal di wax ne buy dem sax soirée wala boîte moom lay àndal. Rax ci doole nag doomam bu jigéen boobule du def lu mu yëgul, ndax it nag bu ko sax artiste contacté ngir mu feccal ko, da koy rek wax kile di yaayam. Loole nag di firnde solo Fatou Laobé rek ni doomam tëwu ko te yorul ay dërëm yoo xamante ne nii jaaxal na ko. Moom Fatou Laobé nag ba tey ci ay kàddoom wax na ni rek bu fekkee ne Pawlish Mbaye li ko tax di wax moom moo di rek génn yi nga xamante ne moom la di génn di dem restaurant ak doomam, bu yaboo rek mu noppalu, ndax it nag mënuñu ñoom ñaar boole di liggéey ba week-end jot te duñu dem rek bëggal seeni xol, daal di dem restaurant tànn la leen neex rek daal di koy mën a jëfandikoo. Te sax nag bërëb bi nga xamante ne moom lay dem rek di ab restaurant, xëy na bu cay dem mook doomam bu jigéen ñoom ñooy rek ànd ngir rek rafetal. Te sax nag képp kuy nit rek bëgg lu baax nag war naa mën a dem rek nag di bégal xolam. Également dina indi rek intervention doomu ki nga xamante ne ni moom moo di Fatou Laobé, daal di jug rek itam défendre ki nga xamante ne ni moom moo di yaayam ci rek wax yi nga xamante ne ni moom la Pawlish Mbaye daal di wax rek daal di koy jëmale ci ñoom ñaar. Xale bu jigéen nag bii nag bokk na ca kàddu yu mu yëkkati tey wax rek ne moom en tout cas fier na bu baax a baax ci yaayam, ndax it nag benn góor mënta taxaw rek daal di koy jam ay kàddu yu ñaaw. Rax ci doole nag gis na fi ay artistes yu jigéen yoo xamante ne nii sax xëy na dañuy toog seen table di naan sàngara, waaye nag ñoom ñaar maanaam rek Fatou Laobé ak doomam defaguñu li ni mel. Te bokk na sax nag la mu xamal ki nga xamante ne moom moo di yaayam, daal rek wax ne jigéen gu mën góor la, ñeme liggéey. Te sax nag ki di Pawlish Mbaye mënta wax rek ba yàq image yu ki nga xamante ne nii moom moo di Fatou Laobé ak lu mu jot a def rek ci milieu way. Dina ñëw itam ci affaire El Hadj Ndiaye, nekk artiste chanteur fii ci réewum Sénégal. Moom nag ab feebar AVC daal moom moo ko tëral daal di koy sonal. Rax ci doole nag ci ay jëmi jamono mu amoon nag problème ak benn ci ay soxnaam ba ñu dem ci.
Yoon mu daal di koy nag mujjee ruiné ba jamono ji daal deseetul lu bari te war a rek faju. Ba ñu ko laajee nag digganteem ak yenn artistes, lam ci xamle rek moom moo di bëri na lool ñoo xamante ne ni ñëw nañ daal di koy nemmeeku ginnaaw bi nga xamante ne ni tëdd na feebar. Bokk na nag ci li mu xamlewaat moom El Hadj Ndiaye mooy rek di remercier ay doomam, ndax it nag ginnaaw bi ko ndogalu Yàlla bi dalee daal ñoom ñoo ko assisté. Dem na sax nag ak ci benn interview boo xamante ne moom lañ ko defaral, mu toog ak benn ci ay doomam nag di way benn morceau boo xamante ne ni ci coronavirus la ko waye. Mu doon nag ab vidéo boo xamante ni daal ñu bëri loolu tooy na seen xol. Ñu fàttali rek ne ci fan yi ñu weesu lañu rek publier woon ab article daal di ci annoncé li nga xamante ne nii moom moo di décès wam. Ndekete yoo nag dara amu ca woon. Xëy na nag loolu sabab mu génn sax nag daal di def interview yi nga xamante ne moom la jot a def ngir rek wax ci naka la mbir ya tëddee, maanaam rek ab feebar AVC moom moo ko sonal, te jamono ji nag am na ay projet te itam soxla na ñu ko mën a jàppale. Mbokk internet yi, foofu nag la ñuy jaaree daal di ndar keppe xibaar yi. Cant ak ngërëm ñeen leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.